Maa ngi leen di fay te di leen ziar, yéen waa Medina TV, naan leen bisimilah, kër gi seen kër la. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, biir réew meeg bitim réew, di ko def ni ma ko daan defee rek, di jiital ci nuyoo bi sama yaay Fall, naan Yàlla na Yàlla guddal fanam moom ak bépp yaay. Di ñaanal sam papa fa mu tëdd, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge. Di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, rawatina sama wasila Chérif Alwalid Mané Ndiaye, doomu Cheikh Mohamed Fadel, doomu Cheikh Mahfou. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na yan bi oyof. Di ñaanal ñi ci lalu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati ba ñu dellu seen njaboot. Di ñaanal ñi ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla génnee ba ñu dem ci seen njaboot. Di ñaan ci suñum réew jàmm, tey ñaan ci suñuy poos dara te Yàlla barkeel ko. Bisimilah.
Foofu laay ñëwee, suñu poos dara. Jamono ji moom koo laaj ma ne la jamono ji dafa dëgër.
Wax nañ dëgg, dëkk bi daa dëgër rek, dëkk bi daa dëgër, waaye nag am na ñoo xam ne nag yëguñu dëgër bi. Parce que aussi tamit am na ñoo xam ni dañuy toog rek naan dëkk bi daa dëgër, daa dëgër, daa dëgër, fekk ñoom ñoo tëju. Te xam nga tëju dafa nekk li nga xam ne dafa yéeme, lool laal du dem, loo yaakaar mu tas, foo defee ni foofu la sax, boo fa jëmee buntu yi tëj. Bu ko defee ñaan dëkk bi daa dëgër, di basé wu ci dëkk bi dëgër, fekk ñoom la seen yaram tilim. Ba moo tax nañ génnee sarax yi te seetlu. Suñu génnee seetloo, génnee sarax yi, Yàlla mën na def ñuy mos dara te ñu bañ a jaaxle ci dëkk bu dëgër bi, te xam ne incha allahu rabbi dëkk bi dina neex léegi bu soobee Yàlla.
War nañ mos nag, parce que jamono ji moom doy na waar lool na.
Dinañ mos.
Tëju lan moo koy def ci, lan moo koy def nit?
Waaw, tëju cat dina ko def, rab dina ko def, liggéey dina ko def. Tey nit mën na la gis ngay gañe sa life di ci am, maanaam maa ngi ñëw sax nag ci beneen kàllaama. Tey nit dina la gis ngay gañe sa àdduna di ci am dara, mu gis ni kii kat waruma mën a raw, mu def la loo xamante ni sa business yëpp ay yàqu. Wala mu gis la tey nga nekk ci entreprise di liggéey, chef ba jox la bopp, ñu ngi augmenter sa salaire, di la responsabiliser yenn responsable yi, mu ni kii kat lan moo tax mu am lii te aw ma ko, def la loo xam ne da ngay tëju, da ngay xëy rek ñu daal di lay licencier sans droit, nga naan lu ma def. Feneen foo jublu déposé say CV, mu leer na ne yow mi am nga benn niveau bi, mais doo gis dara. Yaa ngi dégg? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee rab dina ko def, rab day dem day yàq, da ngay doon borom martaba, doon borom daraja, ngay xëy say mbir di yàqu, di yàqu, di yàqu ba kenn dootu la déggati. Lool laal des fois da ngay gis ay borom alal yoo xam ni da ngeen doon gis autant, ndeysaan, woykat bu woy woy leen, ku jàng tuddee leen ko, ñu jékki-jékki duñu am dara. Dama ci seetaan keroog benn interview bu daw yaram, benn waay boo xamante ni millionnaire la woon, da daan taxaw di battre woykat yi, mu dem ba amatul dara dara dara, muy expliquer naan dafa am benn jour mu am fu mu war a dem, amul sax njëgu gasoil. Mu ni chauffeur am nañ dem ci station bu njëkk a jot rek, man dinaa sol gasoil, xam nu ma def ak station bi, pompiste bi. Nee na mu jékki-jékki am benn oto bu koy klaxonné. Nee na mu ni chauffeur am droitel, nee na mu droité, ndekte Fatou Guewel la. Nee na mu jëw ubbi dugg waxtaan ak moom. Nee na bi mu waxtaanee ak moom ba pare di dem, Fatou Guewel woo ko ba mu ñëw, ni ko diw yoroo. Nee na mu ne ko lu tax? Mu ne ko yow moo yow mu ma woo waxtaan ak yow bay dem joxoo ma dara, kon yow yoroo. Nee na yëkkati xaalis bari jox ko moom, Fatou Guewel moo ko jox. Nee na mu dem jënd gasoilam dem fi mu doon dem. Te millionnaire la woon, ku mësaana woy woy ko. Kooku nag rab defu ko ko, cat defu ko ko, dañ ko koo def. Waaw, dañ ko koo def. Te ki dañoo yàq alalam, te ci xaalis la ñu yàq alalam. Dañu jël xaalis def ci liñ ciy def jox ko ko. Yaa ngi dégg? Xanaa xamoo xaalis mën nga ci yàq alalu doomu aadama? Nuyoo loxoog loxo mën nga ci yàq alalu doomu aadama. Kilifa yu bëri duñu nuyoo loxoog loxo, kilifa yu bëri duñu lekk fu du suñu kër. Barki dem dama am benn ganu kilifa, ma ni sama doom yi indi leen ndox ngeen may ko, man dama am sama frigo, dama ciy def ay Evian. Sama doom yi dem di génn, mun leen baax na. Sama doom bi ñëw déema yaay ma rakk ma yekkal tonton reer, man ko kii dafa raciste, du lekk fenn fu dul këram. Parce que célébrité la, nit la koo xamante dañ koy gis partout dans le monde, muy taxaw di wax lu dul dañ car macha allah. Ba moo tax nit foo nekk da nga war di wattu sa bopp. Di fa man mii ngay gis, man mu xeeblu mi, bu may dem fenn sama kuddu sama biir saak, sama ndox sama biir saak.
Yow yaa ngi def révélation yu am solo.
Waaw.
Nit ñi sénégalais sax duñ si bàyyi xel.
Aha, man mii.
Fu ñu jot lekke, lu ñu
Fu ñu jot naan, waaw. Man mi ngay gis ni su may dem fenn sama kudd sama biir saak, sama ndox sama biir saak. Su may voyager sama ndox, sama maalu oto dama ciy def ndox. Naa du ma naan n'importe quel kaas, du ma naan n'importe quel bidon.
Sama kuddu sama biir saak. Te aussi fi nga may gis nii moom, Yàlla dogal na ni ñam wu bon moom bu ñu ma ko taajee immédiatement dama koy xam, duma ko lekk.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax des fois dinaa voyager ba ñëw duma lekk, lu dul ma dem restaurant boo xam ne kenn xamuma ma lekk, mbaa ma jënd togg. Moo tax man fu ma mënti voyager partout fu ma jëm dama yóbbaale sama doom. Man fu ma jëm dama yóbbaale sama doom pour mu may toggal lu may lekk. Du yëpp dafa jar a bàyyi xel, du yëpp dafa jar a bàyyi xel. Des fois nit dina umu tëju naan rab la, cat la. Non non non, dañ la ko def. Te boo seetee nag ki la koy def tey jii, bu deewoon doo añ, bu deewoon bëccëg doo añ, bu deewee guddi doo reer.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax yaa ngi dégg? Ndax Olof Njaay dafa ne paaka ba lay rey sa mbokk koy daas jox sa waay mu rendi la.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg? Olof dellu nit ñi dañu war di seetlu, Saliou, dañu war di seetlu, di génne ay sarax, di wut ay ubbeekukaay, di aar seen bopp pour lu leen waay def mu bañ leen a dal. Ndax réew mi moo toll fenn foofu, gëm nañ ni Yàlla am na, mais wóoluwuñ ko. Ñàkk wóolu bi moo di ne gis sa moroomu nawle mu nekk ci loo xamante ni daf ci suturlu ngir njabootam, di ci teral ñi ko yaakaar, nga ñëw def ko loo xamante ni loola mu doon yëngul yépp ay taxaw. Mi ngi noonu.
Xam nga maman, jamono ji dañu nekk benn réew boo xam ne nii léegi naxekat yi dañoo bëri. Di nga am, di nga tëju sax, mais tey ku lay seetal seet bu wóor wala ku la mën a dindil cat boobu ba nga ubbeeku ba kawe ba lépp li nga xam ne na nga ko doon am, léegi looloo jafe.
Xam nga ni fii jamono ji moom ku ñu nax yow la neex. Ndax dem ci seetkat mu naa la luy sa soxla. Déedéet, seetkat dëgg nga dooma laaj luy sa soxla.
Dëgg la de.
Danga may seetal, wax ma li nga gis. Man ngay seetal, lu ciy dëgg xam naa, lu ci dul dëgg xam naa. Te seet dalay wax ñett muy li ngay dund, lu paase ak lu ñëwagul. Kon nag war nañoo mën a teey. Waaye ñëw da ngaa bëgg ma seetal la, luy sa problème, nga ne ko sama jëkkër ji, sama waa ji, suñu kër lii, mu jaaraat ca du seet, répétition la, nga fay ko sa xaalis. Nit ñi dem di seetlu ji ñoom ñoo war a yeewu. Da nga ni seetkat yow seetal, boo seetee di nga gis. Yaa ngi dégg? Naxaatekat yi bari na, mais nit ñi ñoo bëgg ñu nax leen. Wala nga dem ci ñaankatu Yàlla mun la nangam nga may fay ma ñaanal la. Dafay ñaan, est-ce que dañu ko mayam déet? Dana ko may wala duñ ko may? Fay ma nangam ma ñaanal la. Xamul ndax danañ ko may wala duñ ko may. Kuy ñaan nag dangay yaakaar ñu may la. Ci kaw nga teg ko fu leer, nga xam ne dañ lay may. Waaye bu ca gàll ka ngay ñaanal dara, bu xolam seddee lum la yéene na la ko jox. Man daal bi Cheikh sama fay sama seet laay fayeeku. Say sarax nga jënd indi, boo ma wóoloo jox ma, laaj ma preuve, boo ma laajul preuve man ak Yàlla.
Te dégg naa nag yaa dàq seet Sénégal.
Waaw, bu ma ci dàqula seetit bokk naa ci cinq premiers yi de.
Macha Allah.
Te cinq premiers yi nag du ma nangu ko ma njëkk a doon premier. Ndax nit ku nekk nag la ngay def da nga koy gëm te wóolu ko. Man li may def dama koo gëm, wóolu ko, te dama koo mën. Macha allahu rabbi, sama cat ak sama catu morom, ndax nit dina catu boppam.
Macha Allah.
Dama koo mën. Kon nag yenn saa yi sant Yàlla day niroog tiitaru, waaye boo mënee li ngay def bu la neexee tiitaru. Man damaa mën li may def. Man ñi ma doon fekkuma leen, bu ma leen fekkoon embouteillage day bari. Nee naa la man maay sëtu Mbaafaan, man la sama maam daan samp xeej wax lay xew déwén, ku ko weddi mu dagg sa bopp.
Laa ilaaha. Ah.
Waaw, pëccëx cëccëx ji bi mu fi bëreeg élection yi, ku ne naan ma koy dem Jomaay Sonkoy toog, ma koy dem lii. Dama ne leen Macky Sall daal bu doon maay moom damay woote ci stade bu bees bee, seetkat yi ñu bind signé, ku ko ci waxul li ko nar a fekk ci nguuram gii ba tëggisu ko mu waat la defal la bagage. Seetkat dëgg da ngay ñemee. Seetkat dëgg doo wax saf sarax tey suba nga changé ko. Seetkat dëgg nit du ñëw ni la seetal ma nga naan ko luy sa problème. Seetkat da ngay dugg ci soxla jaam bi foncé, bu ko ni ku gudd ki, bu ko ni bu gàtt ki. Wéeru koor dafa am ko ma woo ne ma allo maman, ma ne ko amul, mais est-ce que da ngay seet koor? Ma ne ko xanaa kon li may wax du dëgg. Mu ne ma dama gis seetkat yi duñ seet koor. Ma ne ko waaye man li may wax dafa di dëgg, moo tax man damay seet koor n'importe quelle heure incha allah. Man àjjuma matin rek laa dul seet, waaye jour yëpp jour bu ma ci waay woo ma seetal la.
Macha Allah.
Ku bëgg a ñëw sama kër it boo laajtee ma tegtal la, bu ma la mënee recevoir recevoir la. Man awma problème yooyu.
Macha Allah.
Man li may def tooguma rek jënd samay layu, jënd sama pettaaw. Man gis naa ñoo xamante ni dañu dem fee, dama fay romb su may dem fii li nu mu tuddati ca aw say tileen, jënd seen ngandi ndaa ñu xaaw ko morsoy xonk, jënd seen ngandi béjjën yi toll ni àdduna, ñëw samp.
Aw say.
Gis nga tricher ak dëgg ko gis nga xam, gis nga xel Xel dafa war a sell. Xel dafa war a sell. Gis nga nit dëgg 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 dëgg, bu nit waxee ak yow, bu dee dëgg la rek war nga koo xam, bu dul dëgg war nga koo xam.
Dëgg bu wér.
Sénégalais nag ñoo bëgg ñu nax leen, kon ñiy naxee dañ toog di leen nax.
Maman, tey thème bi dañ ko tàmbali ci li nga xam ne nii maanaam tëju, mais yemul si tëju kese, parce que loolu noonu yëpp ay xeetum iñaan la yoo xam ne nii maanaam nit ku la gën a jege da la koy def. Mais jamono ji damay gis ne léegi sax ay xeetum korte yoo xam ne ni la ñuy jël di ko sànni. Lan nga ñu si mën a indil tey?
Xoola, barki démb damay seetaan TikTok, ma gis benn femme, dama ko daan gis muy live di jaay ay bagage, macha allah. Ma jékki-jékki gis ko mu ni moom jaayatul, dematul, ñëwatul, dafa toog parce que dafa mel dafa am lu ñu ko sànni, du nelaw guddi, yaram bi day tàng guddi ba bët set, amul jàmm, amul salaam. C'est que système bi léegi gars yu bëri système boobu lañ jël, dañ lay xool ne xooleen rek ñu sànni la koot,
Est-ce que
te xamuñu ne Yàlla am na. Mawlaana tabaaraka wa taala nelawul, gëmmul, mi ngi ni xujjaki bëtam, kenn mënu koo raw. Te fii lu fi waay liggéey moom ngay fayeeku, lu fi waay liggéey loolu ngay fayeeku. Ñaankatu Yàlla dëgg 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 warul def lu bon. Ñaankatu Yàlla dëgg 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 warul lor doomu aadama. Ñaankatu Yàlla dëgg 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 warul gàllankoor doomu aadama. Dëkk bi metti na, situation yi bari na. Nan leen ñaanal nit ñi ñu mucc tey mos jubóog seeni bokk ak seeni dëkkandoo, ndax am na sëy yoo xam ne fi mu ne ñu ngi dem tribunal te ay nit a ko waral.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd seen lali feebar te ay nit a ko waral. Am na ñoo xam ne mënatuñoo am dërëm te ay nit a ko waral. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu métti te ay nit. Gis nga fii lu fi nit am ci lu naqari rek, moroomu nitam a ko koo teg. Mawlaana tabaaraka wa taala borom baas bi amul findi feer, amul buum, amul bant, nga xam ne lépp moom a mënu gën a jege suñu buumu xol yi. Daal ni gëm ngeen ni maa leen sàkk, waaye wóolu woo leen ni bisu penc dina am, kon def leen leen saf. C'est la vie, mi ngi noonu.
Korte bi nag lan nga ñu indil loo xam ne ni lu koy saafara la, loo xam ne ni delloo la bal tey sa la?
Korte am naa fas goo xamante ne incha allah rabbi boo ko takkee korte du la jàpp. Loolu sama yëfi séeréer la, maa ngi ko liggéey liggéey cosaan. Waaw, boo ko takkee incha allahu rabbi, fekkee da nga am korte, soo ñëwee dañ koy dindi. Nee naa korte dañ koy dindi teg ko ci sa diggu loxo nga dem sa yoon.
Laa ilaha illallah.
Waaw, am na ñoo xam ne korte da leen dal, duñ xam ne korte da leen dal ba korte bi gañe leen. Su boobaa nag amaana mu toll foo xam ne duñ ci mën dara, man lu ma mënul duma ci dugg. Waaye am na ñoo xam ne dañ leen di sànni korte, ñu ñaaw njort ni li seen yaram bokk ci, ñu dem. Boo ñëwee dañ la koy dindi teg ko sa diggu loxo, sang la ba nga set, jox la gàllaaj nga takk ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Su fekkee dalagu la it, boo bañee mu dal la, boo ñëwee ñu jox la gàllaaj gi incha allah.
Di leen fàttali ñu ngi ak sunu maman Talibé Cheikh na numéro yi di jàll si bas de l'écran bi noonu, képp ku ko soxla nga woo ko mu fajal la sa soxla. Ki nga xam ne nii korte la la jàpp, bëgg seet bu leer, tëju bëgg ubbeeku, moo ci gën a gaaw.
Incha allah.
Numéro yee ngi noonu, woo ko nga dégg ak moom incha allahu rabbi fépp foo mu mënta ne dina la fajal aje. Mais maman, balaa ñuy dugg ci wàllum actualité, léegi famille yi dañu am lenn loo xam ne ni dañ koo jël, mooy kenn mooy am, ñeneen ñi duñu am.
Te gis nga kenn kooku am pour am amam bañ a daanu dina ko jaral lu ne. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg ba.
Kenn kooku am pour am amam bañ a daanu dina ko jaral lu ne. Da ngay gis léegi famille lëmm, kenn commencé cee jóg, day dem def loo xamante ni moom rek mooy doon buur, mooy teg di teggi, keneen du teg du teggi.
Waaw. Est-ce que
Te xamuñu ni Yàlla am na. Léegi waa famille ba yëpp jël ko def buur, muy bajantu ci kaw ñeneen ñi, te xamuñu ni Yàlla am na. Loolu lépp xeeti mbon mbon la. Ndax nit ñi léegi dañoo rus ta sacrifier. Man gis naa ñu sacrifier seen awra,
laa ilaha illallah.
seen ngóora. Gis naa jigéen ñu sacrifier ndax alal, ñu sacrifier seen biir, jigéen bañ a jur doom, ñi sacrifier seeni cër.
Ndax alal
Loolu yëpp dafa am ci réew mi, waaye loolu yëpp dëgg la am na, mais dafa jara moytu ndax conséquence ba moo tax ëllëg. Dëkk bi li fi nekk yëpp kenn mënu koo wax.
déedéet.
Soo ko waxee rek dangay daal di doonu waxkat. Ba tax na daal alal moom man taalibe Cheikh na mënuma ko maye, waaye mën naa laa defal loo xamante ni lépp looy yëngu Yàlla na ci def barke ba nga gis ci sa bopp. Bu dee ci place la, bu dee da nga déposer këyit, bu dee da nga bëgg jubóog sa patron, ku bëgg jubóog jabaram, lépp loo xamante ni lu baax la incha allahu rabbi ku ñëw ci man danaa ci teg loxo. Te bu yaakaar da ngay ñëw nag ba ma tegal la benn charte bu metti, non non non, Man def gis laa, dama lay defal bëgg a gis. Soo gisee revenir ci taalibe Cheikh na, boo gisee revenir oo ma bala nga maa woo maa lay woo, ndax sama liggéey la.
D'accord.
Waaw.
Maman, jamono ji nit ñi soxor nañ benn xeetum soxor boo xam ne nii kaaraange moom dafa mel ni léegi maanaam bayre rek la ñu ko fàtte kaaraange.
Ku wut bayre fàtte kaaraange yaa ngi ci sa musiba. Ku wut bayre fàtte kaaraange yaa ngi ci sa musiba.
Lan mooy solo si kaaraange?
Kaaraange dafa baax. Kaaraange day tax kaaraange dem na ci ba ci yow ñu defal la loo xam doo fekkee histoire, defal la loo xamante lu la waay def mu dellu ci kawam, defal la loo xamante ni yow ci sa jëmmi bopp da ngay aaru total total, yow lu baax rek, waaye lu bon doo ko fekkete doo ko gis. Kaaraange dafa baax, mais da nga dem ci sëriñ ñu ko defaral ma bayre, mu defaral la bayre, du dundi li sa yaram, di dem tilib bi sa yaram, du la defal kaaraange, defal la bayre. Te xamuñu ne am na ñu bëri ñu nekk ci kaso yi base bayre leen fa yóbbu.
Est-ce que
Ndax dañuy def lu bayre, bayre boo xam ne musiba moo génn dugg ci beneen musiba, musiba moo génn dugg ci beneen musiba, te loolu baaxul. Bayre day ànd ak kaaraange, Maam Saliou, bayre day ànd ak kaaraange.
Am na solo maman. Fan yii passé dégg nañ ñaari xale yoo xam ne nii génn nañu àdduna ci tali bi, maanaam làmb ji moom bu jeexee rek am na yenn yoo xam ne moom da nga koy dégg. Doy na waar daal. Moment ngay moment boo xam ne ni maanaam da nga ëmb ñëpp, doon benn moment boo xam ne ni moment social sax lañ ko mën a woowee. Soo déggee yu ni mel, lan la la mën a def?
Saliou, est-ce que xam nga topp mbër wóorul?
Ah bon? Li tax wóorul?
Topp mbër wóorul.
Lan moo ci ne?
Ku nooy bopp du topp mbër. Ku nooy bopp du topp mbër, ndax lu naroon a dal mbër ma sa kaw lay dal. Soo nooyee bopp.
Wala soo amul kaaraange.
Wala boo amul kaaraange. Yàlla nag moo moom ay jaamam, moo leen di jël. Ñi dem maa ngi leen di jaali seeni waajur. Xale yi fi desit maa ngi leen naan ku ci bëgg seetaani làmb ji bul bàyyi di ànd ci cortège yu mbër ma, deela la dem toog jël sa place. Bu mbër ma bëree ba pare nga aw sa yoon nga dem ñibbi. Nanu bàyyi cortège yu mbër yi ñuy topp mbër yi, na leen seeni topp di topp. Ndax est-ce que xam nga mbër ni muy gàllaajoo, ñi koy sotti garab ak di ko def leneen, noonu la ñuy gàllaajoo, parce que ñoom xam nan li ci topp mbër. Topp mbër di supporter di yuuxu, ku amul bopp waroo koo def. Topp mbër baaxul. Topp mbër ku nooy bopp du ko def. Maa ngi leen di ñaax ñoom xale yi, kenn mënu leen a tere seetaanim làmb ji ndax seen génération la, mais nañu dem à l'heure toog tribune, mbër mi fekk leen fa bëre pare, balaa mbër mee toog plateau bay génn, nañ génn dem ñibbi ndànk toog seen place. Suñu njiit yi nag defaral nañ ñu lu baax, parce que gis nañ léegi làmb ji 19 heures lay jeex, ku nekk dem sa kër toog. Kon loolu ñoom loolu lañ mën.
Kon d'accord nga si?
D'accord naa ci, je suis entièrement d'accord pour décision bi ministre de la jeunesse jël, xaw ma ministre de la sport.
Ministre des sports.
Ministre des sports, man la maa ci d'accord bu baax, parce que jàmmi réew mi la, jàmmi réew mi la. Da nga daan gis bu làmb jeexee këf ak da nga ñëw ba ubbi sa buntu oto. Man am na benn jour ma voyagé, am làmb ju mag ju amoon, may ñëw daggee buntu Pikine bi noonu, daal di sama doom nañ profité gaaw dawal vitesse gaaw ñu mën a génn fi balaa làmb ji tas. Mais gis nga bi ñuy ñëw bay tourné kii bi ci la ful bi di génn, dañ doon xëcc sama buntu oto, moo ko sécurité wul woon dañ koy ubbi.
Laa ilaaha illallah.
Wallahi lazim lu ma dund laa, dañ doon xëcc buntu oto bi, suñ ko sécurité wul woon dañ koy ubbi. Ay xale yu tuuti l'âge de 15 ans, 16 ans, 14 ans, bu làmb ji jeexee ñuy falaxe di rajaxe di agressé def lu leen saf. Décision bi ministre des sports jël, xaw ma ministre de xaw ma nan, ma ni la bravo, bu gënee mën a sévère sax na sévère. Làmb suñu culture la, làmb suñu culture la, mais dañ ci boole lu ci bokkul. Violence yorul réew. Gis nga boo gisee ne ñun suñu dëkk bi ñu ngi naan dafa metti, mais suñu dëkk mi ngi tànk développé, parce que lépp mesure buy développé réew rek ñu ngi ko fiy jël. Mesure buy développé réew ñu ngi ko fi jël. Fi mu toll nii ku bëgg sa jàmm da ngay ànd ci jub jubbanti tey jubal, te nga jub jub te jubbanti tey jubal, sinon dañuy rëq sa ndigg de. Ñoom kenn moomu leen yoon rek. Barki dem suñu président seetaan na discours am début à la fin, li mu fi wax lépp dama cee ànd ak moom, ndax réew nag boo ko bëggee defar faaw mu ànd ak sévère. Waaw.
Noo jàngatee décision bi nga xam ne jël nañ ko?
Kontaan si lépp lu ñu jël day defar am réew.
Lépp luñ jël day defar am réew. Yow xoolal ren suñu bay dunde bi ni mu doxe, xoolal leen léjum ni mu bare, xoolal soble ni mu bare, pomme de terre ni mu bare. Pourquoi pas mënuñoo bay dund ci suñum réew? Xoolal ceebu mbay bi niñ ko wàññee. Réew moo gis mu développé day dund ci mbiri réewam. Réew moo gis muy développé day dund ci mbiri réewam. Yaa ngi dégg? Boo demee Casamance dañuy dund ci seen tiir, dañuy dund ci seen leneen. Boo demee Mali gi, Guinée, feneen ak feneen, réew moo gis mu développé dañuy bay di dundee, di jéem a développé seen réew. Yaa ngi dégg? Xoolal léegi xale yu bëri ñu ngi investir ci sàmm geeg bay bi, mais dafa baax, day tax réew mi développé. Yaa ngi dégg? Réew mu développé dafa am tali yu baax, mbay mu nangu, courant bu doy, ndox mu doy, ñu exploité seeni richesse. Am nañu or, am nañu zircon, man dégg naa sax ñu ne am nañ jamaa ak leneen ak leneen. Ndax yaa ngi dégg? Ñu ngi exploité jën yi. Xoolal temps yi jën ni mu bëre. Est-ce que yow yaa ngi seetaan internet bi?
Waaw.
Lépp ni gàññ. Xaalis bi ñuy jooy nag, nguur moo mel noonu. Am réew continuité la, te nguur bu ñëwee lim fi fekkoon te jaarul yoon wala gis na ni lii arrangé wul réew ma, da koy defar. Defar boobu nag moo tax ñu naan dëkk bi dafa dëgër. Waaye xale bu ci am loo nar a fayee ji 400 000, dugg ci gaal yi mbaa nga jàll Nicaragua, def ko sa petit business, te xam ne incha allahu rabbi suñu nguur gi bu fi amee 2 at dëkk bi day neex. Loolu laa am ci lu may wax.
Maman, man foog naa ne xam-xam rek nga mëne, mais naka da nga mën ci économie, naka de économie réew mi.
Non, man may politique, man may politique. Man may politique. Man dama bëri facette. Man maa ngi ci xam-xam bi, maa ngi ci social bi, politique. Man damay politique. Yaa ngi dégg? Man xoolal, man bañuma xool leen maire ba mooy sedd. Xam nga lu may bañam? Ñu fekk ma ci lu neexul Yàlla. Gis nga doomu aadama, soo bëggee mucc ci sam réew, da ngay xam point yëpp toog. Da ngay xam point yëpp toog. Duñ la mën a bëlëfe ci dara lu ñëw. War ngaa mën a xam na nga cay doxeek na nga cay demee ak la la cay fekk ak la la ci mën a indil jafe-jafe. Noonu la nit di dundee cim réew.
Mor Talla Fall bu nekk Sandaga, ko nga xam ne référence la ci nga xam ne ni ci jeunesse bi. Suy wax sax, suy tàmbali bu muy ñëw 500 la tàmbalee ba Yàlla may ko tey lii ko may. Mu am korog li ko dab muy lakk bu métti boo xam ne nii dafa yàq lépp loo xam ne nii ci li mu doon liggéey la, ba fu mu nekkoon sax dañ koo mujjee
daaneel.
Daaneel. Maman, Mor Talla Fall ak li nga xam ne nii maanaam dal na ko, ban jàngat nga ci am?
Mor Talla Fall, li ko Wally Seck wax rek, amaana bu ko li dalu woon leneen dal ko. Te damay wax révélation bu doy waar. Mor Talla Fall su lakkam gi amul woon, moom dina dee mbaa mu ñàkk leneen loo xamante ni ci ndundam moo koy traumatisé ba dootul talati palaasam bii.
Muy lan? Illallah.
Gis nga suñu borom lu mu def rek am na lu mu la fanqal. Gis nga lakkam gi ni mu rëyee, lu rëyee ko naroon a dal. Gis nga lakkam gi ni mu rëyee, lu rëy moo ko naroon a dal. Mor Talla jeexalul dara, jeexalul dara. Maa ngi gis ay vidéo am, nit ñi di ñëw di jooy, mu leen di conforté naa leen gëm leen Yàlla, looloo ko war na delloo yëpp ci suñu borom. Maa ko mën a kitaabul ci màggug Yàlla ak mbaaxug yonent bi. Billaahi wallaahi wataalaahi, boo ko waxee Yàlla dëgg la. Mor Talla dina amaat ay palaas yi palaas yi palaas bala muy yàgg, kenn du ko yërëm. Ndax xam nga lu tax? Dafa teral ndayam. Te Yàlla moo ni yaa sa yaay, sa yaay, sa yaay doon ni sa baay. Yaay ñetti yoon la la ko dénk suñ boroom, door laa dénk sa baay. Ñu dellu waxaat ni àjjanay doom mu ngi ci suufu tànku waajuram. Ñu dellu waxaat ni teraanga ndey barkelle baay. Du loolu lañ wax? Billahi lazi la ilaha illa huwa. Man taalibe Cheikh na maay wax ak moom, moom Mor Talla Fall dina am teraanga ba àdduna yépp tiit. Li lakk ni zakat la te dalaa fànqal. Bu heure bi fekkoon ñu naan Mor Talla tey la ñetti fanam ci suuf, ci lay gën a mitti.
Dëgg la.
Yàlla na yéex. Bu heure bi fekkoon ñu naan tey la way juróom ñetti fanam, ci lay gën a mitti. Yàlla na yéex. Wala mu dal ci doomam mbaa jabaram, ci lay gën a métti. Waaye dafa dal ci alalam, kon moom ku Yàlla bëgg la. Te place benn place moo lakk. Mor Talla dina am 10 place. Mor Talla dina dem ba Sénégal fii, ku fi sol daal Mor Talla la koy jaay. Man maa wax li jaaykatu daal yi bu leen ma mere de. Barke Seydina Muhammad, xale boobu ku koy xaar da ngay xaar di.
Ay révélation yu doy waar la.
Waaw, parce que dafa teral ndayam, dafa teral ndayam. Te Mor Talla boo ko xoolee xam ne xale bu am yar la, Xale bu am teggin la, xale bu am baatin la. Xam nga luy baatin? Danga koy dëxëñ ci sa biir. Man ba ma seetaanee kër yaayam gi damaa kontaan. Woo sama doom yëpp ne xoolal Mortala mi defal yaayam ay waay cat. Ma ne waa xale bi Yàlla na ko Yàlla musal ci cat waay. Sama doom yi ne ma man le waaw, Yàlla na ko Yàlla musal ci cat, waaye lu nar a dal Yàlla na tàbbi géej. Lii laa gisoon. Kon nag Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, bu mu onk, bu mu jooy, bu mu jàmbat. Fukki palaas a ngi ñëw, di nga dem ba ko fi sol daal yaa ko ko solal. Mama Talibé Cheikh sax say daal lay ñëw sol si bu soobee Yàlla, ñëpp daal yi la ñuy sol si ci kàttanu Yàlla.
Am na solo.
Incha Allah.
Maman, foofu la ñuy daggee émission bi, ñu bàyyi la lan ngay tàggatoo ak Medina TV. Après nag nga continuer si live bi, parce que bëgg nañ nga seetal leen en direct.
Waaw. Medina TV maa ngi leen di wax ni ca kaw ca kanam, di leen wax ni yéen ñi may seetaan si live bi yëpp, dem leen ngeen abonné Medina TV.
Waaw, nañ ko xaar chaque semaine incha Allah.
Waaw. Ku bëgg a gis Mama Talibé Cheikh na, demal abonné Medina TV, mooy seen leader. Medina TV mooy chaîne Mama Talibé Cheikh na. Yéen soppee Mama Talibé Cheikh na yi, fan sami taalibe yi, abonné leen Medina TV. Di wax ne Yàlla Yàlla def ci suñu réew jàmm, Yàlla def ci suñuy poos ak suñuy poset dara te ñu muurloo ko. Tey ñaan Mawlaana tabaraka wa taala, Yàlla na Yàlla def ci suñu réew jàmm, Yàlla na Yàlla may suñu président bi xel mu sell moo xamante ni dina ko yeggalee ay projet am. Ah, benn dëkk gënuñoo neex dëkk. Suñuy esprit moo feebar, suñuy esprit moo yëg métit métit. Dëkk bu metti psychologique la, dëkk bu neex psychologique la. Kenn dàquñu dëkk. Wasalaam.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.